Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Weeru koor weeru yërëm la, weeru njëggal la, weeru def lu baax la ak di ko wax. Weeru koor benn weer dong la, yàggul.
Yàggul.
Mu ne gis ñoo xam ne duñ ci woor, di ci def loo xam ne naka su dul noonu, amul sens.
Xam nga ñoo ko bàyyi, Yàlla lu mu def rek xam na ko. Gis nga usines yi nga gis ñuy liggéey ba at mi jeex, dañ leen di tëj, raxasaat ko, defaraat moteur yi ba moteur yi gën a mën a fonctionné waat.
Ak buus yi yëpp.
Mu ngi noonu. Noonu la nu Yàlla defal.
Ndeysaan.
Bi ci des mooy weeru koor, Yàlla da cee wàcce nit ku nekk ak moroomam nawleem na ko moytoo wor. Wor baaxul, fakk jëf baaxul. Nit dimbali la, jàppale la ba nga man dara, danga koy xam.
Léegi yow lay wax ni Daam ko la war.
Weeru koor lañ ne. Ah dégg nga, Yàlla wax laay wax, weeru koor.
War moom baaxul, war moom baaxul.
Aram na.
Surtout nag ci bëccëg weer yëpp nag.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu la Yàlla wax, Yàlla moo wax loolu, man waxum.
Yàlla la ilaha illallah.
Dégg nga, dégg nga booy.
Ci Yàlla la ilaha illallah.
Ci Yàlla suñu borom. Yàlla rek mën lii.
Ci Yàlla la ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Yàlla rek la.
Allah le Tout-Puissant
Mu ni
nous ordonne de lui être reconnaissant.
Nous est ndeysaan.
Ne suis-je pas votre maître? Nous a-t-il demandé après avoir créé tous les âmes?
Ndeysaan. Ndeysaan.
Si Avions-nous répondu.
Si. Avion.
Nous devons donc respecter ce parti sacré. Dieu ajusta, Dieu vous a créé que pour m'adorer, ainsi que Seydina Muhammad.
Dégg nga loolu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku màgg ka.
Allahu akbar.
Baay booy, na ngeen def?
Ah mais booy, fa nga teewoon neex na.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Jàppoon waru ko na bàyyi.
Mais bu tax nga bàyyi ko?
Bu ko bàyyi.
Ñun de bàyyi dañoo nekkoon ci màjjalum koor gi. Gi ñu nekk nii. Ñuy sàkku lu ci waay mën. Ci café, ci suukar, maanaam loo xam ni xeetu baax la daal, te mu mën a dem ci biiru doomu aadama. Bëgg nañ kaa màjjal ba mu mat sëkk.
Yow sax sa jëmm Sa jëmm ji nii nga yiwee ak nii nga silvisé
ci dooley maam Cheikh Rafal.
Wow.
ak li may yëg muy ñëw ci man nii.
Macha Allah. Te boobu yaa ngi dégg.
Koo laaj mu jox
Boobu yaa ngi dégg tubaab mi làkk, tubaab mi làkk.
Maam Cheikh Ibrahima.
Boobu làkk na fi ay avion, làkk fi ay lu leen fi làkk.
Waaw, nee dem naa ba dégg ci Yàlla guddalu fan nag.
Booy yow booy, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Baye Fall day civilisé.
Waaw.
Baye Fall day respecté boppam, xam mooy kan. Baye Fall du ay ñeñ, du ay kii. Baye Fall da ngay civilisé.
Ndeysaan.
Su na ci sax Ramadan bi.
Waaw.
Booy, jërëjëf.
Baye, am leen jàmm.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Gudd leen fan.
Yow demal rek.
Barke maam Cheikh Rafal.
Dama ku ne affaire bi xool.
Ci Yàlla la ilaha illallah.
Ndeysaan, seen Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci Yàlla la ilaha illallah.
Ndeysaan. Dégg nga booy bi.
Ci Yàlla la ilaha illallah.
Dégg nga booy bi la muy
Ci Yàlla la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Léegi lii mu wax. Kàddu gu génne ci xol. Jaar ci làmmiñ.
Ñoxo.
Ah.
Yónni. Déedéet, ah baal ma ñëw. Man Maay dem, maay dem.
Ñoxo kaay.
Yow loo bëgg wax ma. Maa la koy defal. Maa nekk sa xol bi, nga nekk sama xol bi, ma bëgg la ci Yàlla rek tax.
Man jëmm mi yow, est-ce que nit la? Ah. C'est bëgg nga bëgg la ba kii faale wala la jëntiwu la. Soof nga trop.
Loo soxla wax ma, yan ma bagage yi. Loo bëgg?
Boo demee ci nit ba fee muy jaay.
Waaw.
Nga ne ko mu jox ma tamaate njamb 100 francs.
Tamaate njamb.
Waaw.
Baax na. Tamaate nga njamb.
Waa demal.
Tamaate la la wax soxla nga jàpp. Tamaate.
Ñoxo. Eh kaay.
Ah.
Kaay comme dem ñëw. Waaw.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Kumba. Man soo ma woowee nii rek sama xam ne day jëndaxee quoi.
Lu tax ngay jàndaxe?
Maa xam ni Kumba xam rek dañoo wóor te xam rek sa waay ay détails yam te ma yaa ma jënd xam.
Yow daal man loolu yëpp sax dama la kaa doyewul, man wax ma waxi kooku. Man lii sama problème mooy. Man li ma la waxoon ba léegi damaa gisul benn yoon nga def ko. Waaw, te nit bu la nee dalaa bëgg danga koy doxee wala nga waxee ko.
Dëgg la.
Waaw, te damaa bëgg man sama néeg bee am na ay yére yu ma fa teg, dama bëgg nga changer yére di sañse lu rafet di xeeñ neex, loolu daf may neex. Man loolu laa bëgg.
Kumba. Li nga wax yëpp dégg naa ko. Te ginnaaw Yàlla man kon li may wax rek sama waay sama waay la. Tey jii sama yënd ak yow mën na koo yëg ba mu xam ko tey indi ay problème te bëgg na la.
Yow xanaa xamoo ne bëgg buur buur bëgg laa ko gën wala déet? Déggoo wax bi. Jox ma sa nopp bu baax bi. Man yow laa waxal, yow laa bëggante. Est-ce que moom mos ngaa gis ma toog wax ko dara?
Déedéet.
Ah waaw, lan mooy problème bi? Man magum jëmm laa. Jéeg bu ne léegi laa, aw ma dara lu may ragal, aw ma lu may tiit. Man maa moom sama bopp. Kenn moomu ma, may xool li ma neex ma def ko.
Waaw, loolu moom dëgg la. Man tey maa moom sama bopp, maa xel bu neex ma def ko.
Waaw.
C'est comme loolu nga bëgg.
Ah.
Naa defal li nga bëgg.
Jeex na.
Ñuy def yi fi mag.
Pim pom.
Di ko def di ko yëre mboore faare mbooje.
Jeex na
Ngay aw yoon bi, may aw yoon bi. Ñuy def lu ñu saf.
Jeex na
Xam nga weeru koor moom bëccëg la.
Waaw.
Guddi gi nag ñoom moom suñu bopp.
Kon wax Léegi daal duggal ci biir nga sangu ba set.
Bu neexee ñu def lu ñu neex.
Solal ma pantalon ji, defal ma simis.
Dégg nga loolu.
Loolu daf may neex.
Man nag xaw ma naka jekk man boogaa laa. Yii ma saf rek may bàyyi sama kanam gi bàyyi, mais su ma sañcee ba génn. Ah, ñoo xam ne génn naa.
Non, bàyyi ko nii, lii feeling la.
Dinaa ko dem léegi sangu ba set, xeeñ sama parfum, takk ko ñëw nag wan la ko.
Voilà, loolu daf may neex.
Su ko defee tey moom bu ñu ndogoo rek ñun ñu ndogowaale.
Jeex.
Tey ba guddi yow ma daal maa yoroon jeex na fi yaa fi ne.
Takkal sa fit.
Takk naa ko ba mu dëgër. Fi mu toll nii toi et moi kenn du xib.
Jeex na.
Maa ngi dem sangu ji. Préparé.
Ah, mbubb bi ma bëgg a rey. Sonn.
Ñoo ko bàyyi. Ñoo ko bàyyi. Ñoo ko bàyyi. Ay ñoo ko bàyyi. Ñoo.
Père Jëmb.
Awa ana
fi nekk di yuuxu rek sànq ba tey te nit ñi dañoo woor.
Awa ana ñoxo.
Ñoxo mi ngi fii si biir.
Ñoxo. Ñoxo bàyyi. Waaw ñoxo bu ma lay woo doo wuyu kon yaa ngi ci néeg bi. Waaw mais lii moo tax wuyu doo ma. Ñoxo mën ngeen teg dil di ma jëndloo ay njamb quoi.
Xam nga lan la, da nga bëri wax. Nit ki booy wax da nga xam ne wax bu baax, dimbali ma.
Ah yaa ngi
Nekk fi di jëndee ay tamaate ay loxoti.
Ah yow ngay sañse quoi, ñooy sañse.
Kumba maa bi.
Moo la abi.
Kumba ma def lii.
Yéen ñaar yem.
Maa Kumba.
Yéen ñaar yem.
Maa ngi moom sa ngañ newu ci.
Waaw non sa sama ngañ ngi ci ndax maa la indi ci kër gi.
Yow Da ngaa soxor.
Nga di ma suufu.
Dama def lu bon.
Waaw.
Ba pare weeru koor wu toll nii ngay dem di cim mooykatu Yàlla yi ngeen doon.
Moo ma neex.
Yéen ay caga ngeen.
D'ailleurs sax man moom day ànd nii doxantu def asaa yu ndaw pour koor gi.
Ku fi doxantu ma waaye yow ñëpp doxantu.
Mais ma jàll amul loo wax. Go.
Yéen ay jaam ngeen rek. Ay caga lañu rek. Yow cagaa gën a nekk caga ñëpp, yow doom raam nga yow. Ah, waxuma dara ngay cim. Mais Kumba xam naa ko.